Nañ pax mi sotti ni pax mu xaw a yaatu la nag. Profondeur bi lu mu gàtt gàtt war na mat 50 centimètres. Yaatuwaay bi noonu la même chose, moom it war na mat 50 centimètres. Nga soog a jël terreau bi def ci biir pax mi. Terreau bi nag matière yi ñett la. Dafa am filao, am fumier, am doomu taal. Mooy doomu taal boobu nga xam ne dina baax ci max gi. Moom lañ si boole.
Kon doomu taal daal moom mooy dimbali, moo leen dimbali ci max yi.
Moo koy dimbali ci max yi. Parce que boo ci defee doomu taal, max gi du ko yab. Waaw, parce que ñaar yi rek mooy indi max. Manqué ndox wala manqué lenn lu koy protéger. Waaw, loolu baax na. Léegi andi garab gi. Garab gi nag day bu kalafe. Kii mot bi da ngay fexe ba mu bañ a toj.
Waaw.
Doñu suuf bi xotti xam ne lañ nga xam ne léegi kii daanaka di nga ko mën a sax jàpp yëkkati. Nga xam ne du tas. Nga doñ suuf bi nii moom ngay dugal daal, bismillah, tegal. Léegi boo tegee, nga gis ni garab gi soo bàyyee day dëng.
Waaw.
Da nga koy orienté fii. Nii comme nii, téye ko nii. Léegi mën nga suul, def ay terreau nga soog a suul. Gis nga fële ci suuf ni mu dëggee. Mooy jubbanti garab gi ci kaw.
Ak ça.
Waaye nag bul topp mot bi ni mu jubee rek nga jubal ko noonu. Bu ko defee garab gi boo ko Parce que xam nga garab gi dafa gudd.
Garab gi daal di dëng ne. Ak ça.
Voilà, soo defee terreau nag ba mu gën a remplir, nga soog a def suuf.
Terreau moom mooy xeetu tos mi rek.
Waaw, mooy tos mi, waaw. Moo koy dimbali ci màgg gi. Tibbal suuf nga def.
Léegi bës gi moom day tax ba air bi yëpp di génn daal. Ak ça.
Mu ngoog. Boo demee ba ci kanam tamit, bu la neexee mën nga defaat terreau. Mën nga koo tooyal. Ñaax na nii rek la.
Ak ça.
Pour ndox mi am fu mu mën a taa.
Mu mën a taa. Ak ça. Léegi nga wàlli wet yi daal.
Waaw.
Ak ça.
Guddaay mu mën a taa ak foo ko roose.
Foo ko roose. Jëmbat bi moom, heure boo jëmbatee pare rek moom faaw nga def ci ndox moom mu kii. Faaw nga tooyal ko daal. Waaw, ak ça. Waaw. Léegi koo xamante ni nag moom amul terreau.
Ku amul terreau.
Waaw.
Non, terreau moom xam nga matière organique la bi nga xam ne moom mënu see ñàkk. Parce que moom moo ci gën. Bu fekkee ni comme jamono bii la nag nga nar a jëmbat lu bari te amuloo terreau, mën nga jëmbat. Boo demee ba yenn jamono yi nga soog a wut sa terreau def ci.
Terreau def ci.
Nga wut fumier neefere fas yi.
Neefere fas.
Waaw, wala bu nag.
Ak ça.
Décomposé ko ba pare nag soog koo def ci taatu garab bi. Di ko arrosé muy wàcc.
Ak ça. Maam kon décomposé bi moom da nga koy tasal sa bopp wala noo koy tase?
Déedéet, maanaam mën nga ko def benn jal. Xam nga bu bees bi day tàng.
Waaw.
Da nga koy jal di ko tooyal.
Ak ça.
Tooyal di ko tooyal pendant 15 jours ba un mois sax. Lu mu gën a yàgg moom mu gën a décomposé wu. Day dem ba tàng, day tàng jër ba seddaat.
Ak ça.
Day tàng ba sedd. Boo seetee sax ni boo ko jalee jal bu mag, nga wut bant samp ko si biir.
Waaw.
Tooyal ko une semaine. Boo ñëwee boo roccee bant bi da ngay gis mu mel luy saxar, day tàng. Day tàng jër. Xam nga loolu bu fekkoon ne nag da nga ko def tëb rek sotti ko si taatu garab bi noonu, tàngaay boobu daf koy jàpp. Mais nag da nga koy bàyyi ba mu décomposé wu ba ñor, nga soog a jël kii matière bi, dafay dem ba xaw mel ni suuf, nga ñëw sotti.
Sotti ko ci.
Waaw.
Loolu de jar naa xam moom.
Voilà.
Ak ça.
Bu bees bi moom boo ko si sottee ñaare, ay max la koy indi nag, ay yenn jàngoro yi.
Jàngoro yi. Ak ça. Su dee li nga xamante ni mooy jëm ci wàllu toppatoo gi daal ba garab gi màgg, moom ci wàllu woowu moom lan moo la ci mën a gën a dimbali?
Xanaa ndox ak aar ko ci lépp lu koy war a yàq nag. Muy jur wala yenn insectes yi nekk ci kaw, wala yi nekk ci suuf, ça dépend. Am na ay jàngoro des fois yu nekk ci kaw garab gi.
Waaw.
Dañ ko war di traité. Léeg-léeg mu am jàngoro yoo xam ne tamit ci suuf lay nekk. Dañ ko war di traité. Ndax suuf si léeg-léeg day am jàngoro moom tamit, yuy dox ci suuf. Yoo xam.
Ne bu ñu demee ba ci reen bi dañ koy yàq.
Dañ koy yàq.
Dañ koy yàq. Yi ci kaw tamit bu ñu ñëwee dañuy naan xob yi wala ñu andil ko wala ñuy lekk ay sax ak lépp mën na nekk sax, mën na nekk leneen.
Ok ça.
Waaw, yooyu tamit dañ koy faral di traité, surtout nawet bi nii. Nawet moom jàngoro day bëri, jàngoro garab day bëri.
Am na bu ma ci jot di gis yi saa muy weex. Nga xam te Mouche blanche, waaw.
Mouche blanche. Boobu tamit dañ koy traité.
Dañ koy traité. Ak ça.
Dañ koy traité ndax boobu moom moo gën a bon ci garab moom.
Ak ça.
Moom da koy yàq complètement. Garab bu mu mën di doon bu la attaqué, balaa yàgg boo xefee mu faagaagal.
Waaw, moom daal kon ku ko ci gis rek moom day fexe jige.
Jàngoro la Boo xam ne dañ ko fi indi moom, parce que mouche blanche amu fi woon Sénégal, amu fi woon.
Ak ça.
Jàngoro yu bëri may gis nii amul woon.
Ak ça.
Waaw, leer na ma ne moom gars yi seen i pexe moom mën nañu andil lu ne. Sénégal moom fi ne lu ne dugg na fi.
Waaw, loolu de doy na waar.
Loolu la quoi, parce que boo xoolee jamono ju njëkk ja ak léegi nii, nga xam ne lii juddoowu fi. Waaw, ndax doo ko gis, da ngay wër di dem fu nekk. Ci tool bu ne da nga koy gis. Mais da lay leer ne lii moom dañ ñu ko fee indi.
Nan ñu ko fi indil.
Voilà.
Ak ça.
Li tax ñu ko fi indil, dañ ñu koy indil ba pare andil ñu lu koy faj.
Nga waaw, loolu de.
Ñoom dañoo xaw a Nasaraan bi dafa yeewu.
Waaw. Yow waaw.
Lay andil jàngoro, andil
doo la indil li nga faj. Waaw, loolu de. Waaw, loolu de moom kéemaan la ci. Waaw, kon comme ni ko jëwriñ waxee rek nag, kon ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Ñu bàyyiwaale xel bu baax a baax. Gis na leen, wan na leen ni nga xamante ni noonu la ñuy jëmbate garab gi, wan na leen itam yi nga xamante ni moom moo ci mënta ñàkk, moo xam ndox mi nga xamante ni moom lañ ci def, moo xam itam maanaam tos mi nga xamante ni tamit moom la ñuy def ci biir garab gi. Kon loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Xanaa liñ ciy dolli rek mooy rawatina sunu mbokk jigéen ñi, ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lu mel ni póotit moom bu leen ko def ci garab yi, lu mel ni itam sebet ba noppi jël di ko tuur ci garab yi, loolu itam daanaka da koy rey ak yu ni demee daal. Maanaam lu mel ni tamit waasintóor ak xeeti jën yooyu tamit di ko ci sotti tamit baaxu ci. Waaw, kon nag li koy dimbali rek mooy suñ demee bay jàpp muy ndox mu sell, ñu jël ko di ko ci def, mooy jàppit wala lara, wala itam ndox mi nga xamante ni moom la ñuy naan ñu koy roosee garab yi. Waaw, loolu tamit lu ci am solo la. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax rek, di santaat bu baax nag itam ñëpp rek, képp koo xamante ni gis na ci bépp xeetu feebar boo xamante ni dal na garab gi, wala yaa ngi xool ba ci ak garab gi di lax wala lu ñuy demee, nga teel a woote. Soo ñu woowee ñu dimbali la ci. Su fekkee itam xam nga koo xamante ni am na xam-xam ci wàllu garab, nga woo ko mu defal la ci ay ndimbal daal. Waaw, noo ngi leen di sant bu baax, jërë ngeen jëf.